Mooy député bi naar bi nekk bii nekk si ginnaaw fii, ginnaaw école bi. Amul benn problème, suba 20 heures maa nga la.
Umpaañ, umpaañi lan? Ana jigéen ak ñaani sa papa ngay yónni sax wala sa nijaay?
Ah, kooku moom loo si man defal, bu mu mas a dugg si kër gi, ndegam bu duggee ñun ñu génn. Yow daal loo man rek defal.
Pour takk jabar, gis naa ku ma bëgg takk, waxtaan nañ maak moom ba lépp réglé na.
Laay lay la laa, waaye yow nijaay, yow xaalis rek moo la jaral lii. Kon yow nangu nga doon bukki. May wax na nga naan yow yaay dem ñaanali sa jarbaat. Yow de nijaay, yaa waxoon kër gi doo fi dugg, ndax boo fi naree dugg bukki ngay doon. Yow nag moom gor sa wax ja, li nga waxoon li yëpp defoo si dara.
Gis nga nag yow Binta, yërëm la jot na, yërëm la jot na de. Waaw, parce que yow étage bi lu mu la jaral tamit mujj na ëpp ne muy ëpp loxo. Waaw, kaay nga dellu si sa baraag bële. Xam ni nga def nii yëpp xam naa ko. Xam nga ni su ma demee ñaani ji asolo bi da ngay génn, te génn gi ngay bañ, ngay kërti kërti nii. Bàyyi étage bi, divorcé étage bi, li lay war a suul yi nga ñëw ñibbisi. Loolu rek la am na may wax. Man du ma bukki, parce que kii moom woo ni naa ñëw, mu jox ma lu ma jox, wax ma lu ma wax, ma dem.
Waa naar, yow kañ ngay génn duus bi? Doo gaaw, man damaa yàkkamti di. Li nga bëggee duus loolu rek moo la yàq. Xam nga ne yow duma la nuyu de.
Hee, bii ban la Astou Laobé, wallahi la Astou Laobé del indi karaj karaj bi nag. Wallahi la fan yi indi woo benn karaj karaj, ngay dox nga simple nii rek. Wallahi la bi saful dara gaa.
Karaj karaj, yow mënoo maa dimbalee karaj karaj. Man mii ni may waaj a takk di ma waaj a may 5 millions. Man moom jaaytuma loolu moom, te waa ji daf may takk suba.
Wuyu ma impaañ, man mii maa gënoon bëgg sama nijaay ñëw dugg si kër gi nekk bukki, mais du bukki. Man maa dem ba këram woo ko pour mu ñëw ñaani li ma jabar. Bàyyil jaamur.
Yow danga maa soxare. Nu ma génnee kër gi rek nga bëgg. Leer na la ko jigéen kooku bis bu ñëwee fii ma génn kër gi. Waaye doxal rek, yow yaay sonn de, ndax maa xale yeeg ñëpp daanu ñëw sa kër ga, te bu booba yaay joxe dépense, yaay def lépp.
Bañal, wallahi la Astou Laobé bañal. Yow lay doy boobu gaa la koy doyee boobu ngend noonu mel ni bari ko. Wallahi bu tëddee sa kaw di nga dee, di nga dee. Wallahi la bañal, bàyyil ma naar boobu ba léegi. Yow tamit Astou Laobé, maa ngi dajale, maa ngi dajale ngir yow. Xam bëggum la koon wax gaa, te dama la ragal wax boobu, mais maa ngi woon dajale ngir yow. Nga bëgg ma bàyyi fi nga jëm jël boobu, te boobu am na xaalis. Ma ne wallahi am na lu ma jënt fii, am na lu ma jënt fii, tey lépp pour yow la, wallahi la.
Ah, kon yow danga maa nopp ba pare di ma ko nëbb. Waaye yow sax ñaata nga yor? Xam nga ni man fu xaalis nekkul moom nekkuma fa. Est-ce que nag mat na million sax?
Wallahi la yeggul million, waaye bëri na, bëri na ga, te lépp yàqu ma ak sama xol. Wallahi ma tegal si sama xol, xol bi mu ëpp milliard sax, mu ëpp milliard, wallahi la mu ëpp milliard.
Kon nag yow da ngay xaar, ndax waa ji dafa ni ma woon daf may may 5 millions ndax yére kase. Léegi nag dama ko wax ni yow laa bàyyi la sama bopp, su ñëwee indi warugar bi ma ni tirra dem tukki, ndax xam nga ni kii moom leer na la yow bugguma. Man nag 5 millions ñaanu ma ko, moom moo wax daf ma koy may. Léegi yow bu ñëwee loo mën a yokk rek yokkal ba mat 30 millions mu jox la ko, nga soog a takk sëy bi. Après yow nu gisi am nga si 1 million. Su ñu ñëwee di takk si daal, yow waxal xew beeg takk geeg yëpp 30 millions la, ñu waxaale ba lu nu mën.
Maa ne la joxe dépense du ma rey, yàgg naa joxe dépense, weer yi rek laa joxewul dépense nga nekkee fii. Waaw, bàyyil étage su jaamu bi nga ni ñàpp rek bañ ko ba ko nga ñëw ñibbi sa baraag bële. Ah, te man dama laa taru sax nag, yow indi woo ma fi.
Wuyu ma nijaay, wax ji daal lu ko guddal nii lu ko gàttal la ko gën. Xam nga lu ma la wax léegi daal, man naa jël xaalis bi ma jox ko Umar, duma la ko jox, Umar laa koy jox, jël gure gi jox la ko. Bu subaa ngeen dem ñaani li ma Astou Laobé. Nee na dina ma woo wax ma fa ku koy maye, ku ñu ko bàyyi la, ne ko bàyyi la fii, ngeen dem ngeen ñaan ko. Jàmm daal laa bëgg quoi. Yéen it impaañ tamit defaral bagage yi rek nga génn, génn. Yow foo nekk man sama loxo du jóg si yow, xam nga loolu. Waaw, mu ñëw rek nga génn, nga génn fa sa xol bi. Kër gi këru Astou Laobé la nag.
Maa ne la bu ne sa loxo du jug si moom, na nga naan sama loxo du jug si yéen. Waaw, man maay sañu jaay, yow bokkoo kii dara. Waaw, kii sama jabar la, day génn nag force bàyyi la ak sa kër. Waaw, parce que jot na nga yor sa kër ak sa jabar yow it.
Wallahi la Astou Laobé nag may nax ga, du dëgg, du dëgg, wallahi la du dëgg. Wallahi la, est-ce que xam nga ni musuma gis sax 1 million? Wallahi la musul gis 1 million naar. Li nga ma jox man 1 million ma may la. Wallahi la loolu amul benn problème, amul problème, maa lay maye. Boobu sax baax na ga si moom. Nga jël xaalis bi nga daw nga tukki. Yow sax doo jigéenu Afrique fii, doo jigéenu fii, jigéenu allemand yi nga, wallahi jigéenu beneen dëkk nga. Wallahi la boo demee dinaa la namm ga, dinaa la namm, te dama gis ku mu romb def karaj karaj comme Astou Laobé. Wallahi la léegi ma may sama benn photo wala ngay dem wallahi.
Xam nga dëkk bi dafa metti, te man village laa jógee, dañu ñëwoon fii rek luye maag samay xarit di jaay. Su ma demeet kenn du xam fu ma jëm. Eh naar, ma neen tam naa la namm de, waaye yow lijjantil ma lii rek, ndax lii dir bu rëy la.